مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه خر الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا ورجائنا وسندنا حامد لواء الإسلام المجدد الأكبر الشيخ أحمد بامبا، نفعنا الله بركاته، وبكلام أشف صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم، وبالتوالف عن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem mbokk yi nga xam ni ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri, waaye safoo seen émission bi nga xam ni mooy Fajaru Bichri, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi nga xam ne moom la nu sunu Borom tànnal nu war koo nuyoonte, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, du ndeñ mukk ci di sant sunu Borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo nu dimbali ci kàttanam ak nameelam, ci ñu fekkewaat ko ak wér ak tal ba mën a toogaat fii waxtaan ak yéen. Waaye di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di julli ci moom, salla wa sallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Waaye di njukkal lool Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xamante ne sunu Borom daa dogal nu bokk ci ak tànnam. Di ñaanal xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, Sëriñ Cheikh Jëmb, ba lépp loo xam ne naalal na ko Borom Tuubaa ci ndigalul Sëriñ Sidi Muxtaar, mu àggale ko ci jàmm te ànd ko ak moom. Ndigal yooyu nga xam ne bawoo na ci xalifa généralu murit yi, muy Sëriñ Sidi Muxtaar, Yàlla bu nu ci kenn man. Ñu ngi siyaare bu baax xalifa maam Cerno Ibrahima Faati, Sëriñ Abbas Mbakke, di siyaar sunu bunt ci moom, Sëriñ Abdou Xuddus Mbay, ñaan sunu Borom mu yàgg fi te wér lool, ba lépp loo xam ne naalal na ko waajur mu tedd ba, mu àggale ko ci sagoom. Mbokk yi, duma deñ saa su nekk ci di ñaanal mbokk yi nga xamante ne ñoo safoo seen télévision Mafatihul Bichri, waaye rawatina nag ñi nga xam ne dañoo safoo seen émission bii di Fajaru Bichri, di ñaan suñu wax fekk leen ci jàmm, ba lépp di am mbégte, waaye lépp di kóolute, waaye lépp di aljana. Sunu Borom mën na ko subhaanahu wa taala, Yàlla na ko def bi jaahi rasulillahi sallallahu taala wa sallam, barkeb Cheikhul Xadim, qaala lahu llahu maxtaara lahu. Mbokk yi, xam ngeen ni seen Fajaru Bichri saa su nekk da leen di indil ay thèmes yu am solo yoo xam ni ma leen ko faral di waxe rek, mu jëm ci njàngalem sunu Borom subhaanahu wa taala, njàngalem yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, qaala lahu llahu maxtaara lahu. Tey nag ñu tànnal leen benn bunt bu am solo boo xam ne wax naa ne mbokk yi naka jekk ñu ngi koy sàkkuwaat di ko laaj, moo xam mbokk yi nga xamante ne ñoo ñuy topp ci seen YouTube wala mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci télé bi, di sàkk ñu indiwaat ko, te muy baat bi nga xamante ni baat la boo xam ne benn baat la waaye dafa làmboo yu bari. Muy ban baat? Muy al ibadatu, mu firi jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag dafa am yoo xam ne dafa lëkkoo ak moom, te yooya di yéwénal ak jaamu Yàlla, wala yooyu sax bokk ci keno yi nga xamante ni ñooy téye ak jaamu Yàlla. Muy lu am solo, tey ñu war koo indi nag, war koo waxtaane insha allahu taala, war cee laabirante. Al ibadatu, jaamu Yàlla, baat boobu mboolem li muy firi mooy taxaw ci lépp luy yéwénal dundug doomu aadama, taxaw ci lépp loo xam ne sunu Borom digle na ko, waaye bàyyi lépp lu muy tere. Loolu mooy al ibadatu. Al ibadatu mooy jaamu Yàlla. Baat boobu li muy boole mooy ci firi mooy taxaw ci lépp lu sunu Borom digle, bàyyi lépp lu mu tere. Kon dafa mel ni ñaari baat yooyu baat la yoo xam ne mat na nit ki xam ko. Mooy taxaw ci li Yàlla digle moo gën a yomb bàyyi li muy tere. Kon dafa mel ni nit ki dana àgg foo xam ni bokk na ci li gën ci moom mooy fexe ba bàyyi li Yàlla di tere, moo gën sax di def li muy digle. Kon nit ki dafa mel ni ngir mu xam dëgg-dëgg ibaadatu mooy mu fexe li Yàlla digle lépp mu di ko def, waaye li Yàlla tere kenn bañ la ca séen. Loolu mooy al ibaadatu. Ndax jaamu Yàlla du julli rek ak woor ak yi demee ni ñoom, waaye jaamu Yàlla dafa làmb lépp lu aju ci dundug doomu aadama. Lu aju ci dundug doomu aadama rek, loola ci jaamu sunu Borom subhaanahu wa taala la bokk. Ci kaw loolu, julli jaamu Yàlla la, liggéey ba fegal sa bopp ab laaj jaamu Yàlla la, bennoo ak dimbalante jaamu Yàlla la, bañ a teg ci derub jullit lu koy tilimal jaamu Yàlla la, dimbalante ci kàttan jaamu Yàlla la, Defar diggante ñaari jullit yu féewoo, mooy diggante ñaari jullit yu béejoo, mooy diggante ñaari jullit ñoo xam ne dañoo am diggante meroo, jaamu Yàlla la. Kon yooyu dafa mel ni thème yooyu dafa mel ni ci bu lu fekkan liñ bëgg a waxtaane dañ koy melal ne garab la, garab gi mooy lislaam, waaye yooyu ma ci wax nag mooy banqaas yi nga xam ne ci la séddalikoo, ñu war koo waxtaane ngir kiy seetaan xam ne jaamu Yàlla am na yoo xam ne dafa lëkkoog moom, te yooyu di yéwénal ak jaamu Yàlla. Xam ngeen nag li nu wax nii, mbir mu rëy mu nekk am na ay kenu. Kenul sunu diine jii nag mooy julli. Ci kawam la ñu tabax lislaam. Maanaam kenul diine ji mooy julli. Julli mooy kenul diine ji. Ci kawam nag ci lañ tabax lislaam. Mi ngi mel ni tey lislaam mooy diine ji, waaye kaw kenu yi nga xamante ni moo ko téye, moo ko taw, mooy lislaam, te mooy kenul lislaam yooyu mooy julli. Kon loola lañ bëgg a leeralante liñ ci xam, insha Allahu taala. Julli mooy ràññale jullit bi ak ku dul jullit, mooy tax nu tuddit ay jullit. Maanaam julli mooy tax ñu tudd ay jullit. Sunu Borom teqale na ñi koy taxaw ni mu war a àndeeku toroxlu akuk ragal Yàlla. Sunu Borom subhaanahu wa taala dafa wax ci Alxuraan ni julli lu diis la ci ku dul ku ragal Yàlla. Julli lu diis la lu dul ci ku ragal Yàlla. Ku ko bàyyi moom julli, kon gis nga ko, lu mu yaakaar mu tas. Sunu Borom dafa laaj waa sawara lu leen dugal sawara. Maa salakakum fi saqara? Qaalu lam nakku minal musallina. Lu leen dugal sawara? Ñu ne ko daawunu julli, daawunu julli. Kon julli ndekete lu diis la ci ku dul ku ragal Yàlla. Waaye sunu Borom laaj na waa sawara lu leen dugal sawara, ñu ne ko doon daawul julli. Kon baax na ñu labirante sunu biir julli. Nañ ci jàpp, jàpp ci ay buumam bu baax moom julli, ndax mooy farata ji jëkk ci farata yi. Dañoo wax ni ëllëg yowmal qiyaam, jaam bi bu nu màndaxee, bu nu peesee, bu nu seetee, bu nu ko xisaabee ci julli, bu julli baaxee la ca des lépp dañ ko naa jàllal. Waaye su julli baaxul, jëf yi ca des yépp dañ koy seet. Te xam ngeen ni mbokk yi, Yàlla ku mu limanteel ay weex-weex dana la jàpp. Kon nañ jàpp ci ay buumam bu baax a baax, ndax mooy farata ji jëkk ci farata yi, mooy ndey ngëneel yi. Ngëneel yi, julli mooy seeni ngëneel. Mooy leeral ab xol moom julli. Day leeral ab xol, di jigal nit ki àjjana, di ko solel sawara. Mooy sellal bakkan bi nga xam ni day wommat boroomam jëme ko ci ay ñaawteef. Saa yoo fexee ba an nafsu lamaaratu bi suu'i, mooy bakkan boobu nga xam ne mooy digal nit ki muy def lu ñaaw. Soo bëggee mu dimbali la ba nga xamante ne sa bakkan du la tarxisloo, fexeel bay julli, mooy dàq sa diggante, dox sa diggante ak ay ñaawteef. Julli nag day xiir kiy julli ci def lu baax, di dox digganteem ak ay ñaawteef. Kon defe naa ne loolu rek waral naa tax nit ki góorgóorlu ci julli. Bokk na ci ñaawteef yi muy fekk ak ñàkk. Kon kiy julli, suñu Borom day dox digganteem ak ñàkk. Te xam ngeen ni ñàkk mooy waral iñaan. Ñàkk bokk na ci li waral iñaan. Fi ne koo gis ñaare mu iñaan, xol bi iñaan, ñëpp xam ne dafa iñaan. Soo ko saytoo rek gis ni dafa ñàkk, ndax day bëgg lu mu amut, wala mu gis nit am dara te du ko yéene. Kon Yàlla na suñu Borom musal. Te coxor googu li koy waral ci doomu aadama bokk na ci bañ a julli. Liggéey fàggulu lew jaamu Yàlla la, danañ ci ñëw. Alxuraan wax na lu bari ni ku Yàlla xéewaleen nga mën a lekk ca la ngay liggéey, war ngaa sant Yàlla bu baax. Foofu danañ gis ni nit ki faw ala kulli xaalin muy góorgóorlu ci liggéey ngir mën a faggul boppam ab laaj. Gis ngeen ni yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wassalaam ñaanal na sun Borom ci Alxuraan mu may ko métier moo xam ne métier loxoom lay doon, mu séddale ko ñaari parti: benn bi mu di ci liggéeyal ci yoonu Yàlla, bi ci des mu di ci am lu mu dundale ak njabootam ci lu lew. Xam nga ne ci la ko sun Borom maye ca noonu mu ko àddoo ci Alxuraan, nooyalal ko ak weñ ba weñ gën a nooy ci moom sunguf. Loola taxan na Seydina Daawuda alayhi salaatu wassalaam mën a jël ak weñ, len lu nekk mu def ko ci. Wax nañ ni daan na liggéey ay mbubbi koŋ, daan na liggéey lu bare bare ci weñ. Waaye gis nga ko, daal di ko séddale ñaari parti: benn mu def ko ci yoonu Yàlla, waaye beneen bi ci des mu man koo def nag dundale ko ak njabootam, mooy dund lu lew. Waaye gis nga ne foofu da nga gis ne am na yonent boo xam ni dafa mas a wax suñu Borom ni ko: "May nga ma loo xam ne dootoo ko may kenn, te bëgg naa dootoo ko may kenn." Mu ni ko: "Waaw, may naa la ko, waaye am na sama jaam boo xam ne danaa ko ko may, muy sama jaam bi nga xam ni Dafa sonn ci wut métier moo xam ne moo koy liggéeyal boppam, muy métier mu lew ci loxoom, mu di ci dundale ak njabootam ak di ci dundale ci yoonu Yàlla. Mu ñaan ko kon na ko may métier, sunu borom may ko métier mu defar ay xofos, mooy lu mel ni ay dàll. Ba yonantu boobu moom it sunu borom dimbali na ko woon mu bokk ci ñi nga xam ne dañ daan liggéey lu mel ni wuude, waaye daan ci am loo xam ne dañ ci mën a dundale seenu njaboot ci lu lew, waaye daan ci dundale ci yoonu sunu borom subhanahu wa taala. Kon da nga gis ni ndekete liggéey ba fàggul sa bopp ab laaj, loolu lu am solo la, waaye rawatina nag liggéey ci sa loxo muy lu am solo. Hadis wax na ni Yàlla du nangu gëm gu àndul ak jëf, wala jëf ju àndul ak gëm. Ndax dañoo wax ni soo nee gëm nga, dañ naan waaw, yaa ko wax sa làmmañ, waaye nañ xool ba xam dana ko jëf ci ay cëram. Kon gëm mun dee su ko nangu mukk loolu dafa ànd ak ay jëf. Kon ndakate ngëm balaa mat nit ki da ko booleeg jëf. Hadis waxaat ni ku sonn ngir say njaboot yaa ngi mel ni kuy jihaad ci yoon Yàlla. Xam ngeen ni jihaad lu suñ borom digle la, waaye képp koo xam ne mi ngi sonn ngir ak njabootam na mel ni taxaw na taxaw, mel na ni taxaw na taxawaayu jihaad, jihaad ci yoonu Yàlla. Mu ne ba tey ku sonn ci ngoon ngir liggéey ci sa loxo, dinañu la jéggal sa bàkkaar ca ngoon googee. Maanaam képp koo xam ne da ngaa gont dem liggéey, liggéey boo xam ne yaa koy liggéeyal sa bopp ngir sa njaboot, nee na ngoon googu lépp loo ci aman ci bàkkaar, sunu borom dana la ko jéggal. Ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne am na bàkkaar yoo xam ne julli ak woor ak aj Màkka ak saraxe du ko far. Waaye ana lan moo koy far? Mooy def yitte ci wutub dund, dana far yooya bàkkaar. Kon nit ki def yitte ci wutub dund, waaye dund ban lañ wax? Mooy dund bu dagan, mooy liggéey bu dagan. Kon liggéey yi soo ko déggee, du liggéey yëpp moo dagan. Am na liggéey yoo xam ne dafa dagan, am yoo xam ne dafa xaraam. Waaye daal nu xam ne am na bàkkaar boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woor mënu koo faj, mënta far bàkkaar boobu, aj Màkka mënu koo far, saraxe mënu koo far. Waaye def yitte ci liggéey, nee na ba fegal sa bopp ab laaj, dundale ko sa njaboot, nee na loolu mooy far bàkkaar boobu. Ba tey mbokk yi, xam ngeen ni gàtteeñlu, maanaam gàtteeñlu ak toppe ak yaakaar nit ci say yitte, xam ngeen ni lu doy waar la, lu doy waar la, lu wal iyaasu billah, Yàlla suñu war a muccal. Dañoo wax ne mën naa xañ nit ki coobarewu, mën naa xañ nit ki coobarewu, ndax saa yoo jëlee say yitte zarsa ko nit, jàpp ne kii moo la war a defal lépp, dootoo coobarewu, dootoo wuti dara, lépp rek da ngay dee ni moo la ko war a defal. Te loolu doo lam lay xañ mooy mën naa dem ba xañ la sa jom, ndax dootoo liggéey, dootoo def dara. Waaye bu la xañee sa jom, mën naa dem ba xañ la sa ngëm, wal iyaasu billah, Yàlla suñu borom musal. Xam ngeen ni wolof yi dañuy wax ni képp koo xam ne ëmb nga sangalam rek, da nga daal di ëmb kersaam, mooy ku la mënal daf lay sañal. Moo tax dañuy wax ni war na nit ki muy gën a góorgóorlu bu baax a baax saa su nekk ci fas yéene góorgóorlu, waaye góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Da i'mal bi dunyaaka ka annaka laa tamutu xadaa, wa amal bi axiratika ka annaka tamutu xadaa. Liggéeyal sa àdduna ba mel ni dootoo fi jóge, waaye waajalal àllaaxira ba mel ni suba nga fi jóge. Kon loolu li muy digle mooy naka jekk Sëriñ Tuubaa da daan digle ñuy jaamu Yàlla, waaye ñuy nangoo liggéey. Kon jaamu Yàlla ak nangoo liggéey bokk na ci li nga xamante ni doomu aadama bi daf koo war. Ni nga xamante ni noonu la ko suñu borom waxee ni ko dara taxul ma indi la fi lul nga jaamu. Ba tey am na beneen boo xam ni dafa lëkkaloo ak jaamu Yàlla ni ibaadatu, muy bennoo ak dimbalante. Loolu jaamu Yàlla la. Bennoo dafay waru gar ci jullit ñi, ndax Yàlla daf ñuy digal, sunu borom subhaanahu wa taala ci alquran daf ñoo wax ni ci ay aay yu bari, jafandu leen ci buumug sunu borom, te buumug sunu borom googa mooy jaamu Yàlla, te mooy lislaam. Jaamu Yàlla ci biir lislaam la ne daane bu ngeen ci jafandoo ba noppi nag, bu leen tàqale ko, mooy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ba tey loolu saa yu amee, innamal mu'minuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum da daal di dugg. Mooy jullit ñi kat ay bokk lañ, kon na ngeen di fexe ba seen bokk googu ngeen bokk, mooy jullit gi bokk lu ngeen bëgg, bokk yéene, bokk pas-pas, na ngeen koy yéwénal. Loolu di lu am solo, ndax gis ngeen ni kuy julli di wax naabudu ak nastainu ihdina, mel na ni mbooloo mooy wax. Loolu mel na ni mbooloo mooy wax. Sunu borom dafa nuy xamal ni jullit yépp benn lañu. Kuy wax waxaale ñépp, kuy ñaan ñaanaale ñépp. Ñaanaale ay jullit nag dana tax ay ñaan nangu, ndax dañoo wax ni adduwaa u in amat tammat, ñaan saa yu matalee day waral sunu borom gaaw koo nangu. Sunu borom it daf noo digal ñu def benn sàppe, boole sunuy xol ngir jaamu ko, ndax sunu borom moo wax ci alquran ni Binduma jinne ak nit lu dul ngir ñu jaamu ma. Mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kon dañoo war a def seen sàppe bennoo ngir mën a jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Su ko defee loolu danañ xam ni nit ki kat loolu bokk na ci li ko war a tax a jóg. Rawatina nag ñun ñi nga xamante ne ñooy ay jullit, ndax xeetu Muhammad soxla woon a bennoo, soxla na ak foog, ndax mi ngi jànkoonteeg ay tasaaroo ngir ay xuloo ak i xëccoo ba tax xeet wi doyadi na sax ci wet gu ne. Loolu gis nañ ko, gis nañ ko saa su ne ma faral di ko misaal, mooy jullit ñi dañ leen di diaboliser, wan la ne yow mii kat yaa kii bokku leen. Dem na ba sax ñi nga xam ne ay ahlu tasawuf lañ, nga xam ne ñooy dund tasawuf, am ay tariqa, dem na ba nga xam ne seytaane bàyyiwu leen. Day ñëw ci murit bi ni ko yow yaa gën tijaan bi, ñëw ci tijaan bi ni ko yaa gën laayeen bi. Bu ko defee loola doon ab fengaloo boo xam ne ñoom lañ ca bëgg rek mooy saa su ne seen mission mën a mat. Te seen mission ana mooy mission kan? Mooy mission Iblis bi nga xam ne moo waxan suñu borom ni ko la aqudanna siratakal mustaqimi, danaa galañu ci sa yoon wu jub wi ba ñi bëgg a dem ñëpp kenn du dem. Waaye suñu borom dégg nga loolu mu ko wax, moom da ko wax ni ko ba mu des dëgg-dëgg sama jaam yi nga xamante ni ñooy samay jaam, te mooy ñi nga xam ne ni jaamu Yàlla waaye di bàyyi ay tere, waaye di foog yi nga xamante ni yéefar yi dañ koo def ngir tasaare sawara woo xam ni sawaraw noonoo la ak bañante ak boddikonte, ba tax sax ñuy dugg suñu biir di ñu diaboliser di wax. Nga xam ni tey dangay gis koo xam ni lislaam lay dund, alquran la mooy ab téeréem, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy wasilaam, day aji Makka, waaye dañuy def ci xelam ni ko keekat yaa ngi moom bokku leen pas-pas, moom gëmul dara, wala pas-pasam dafa néew, ba tax ñooñee ku ca wëlbati ko def dara ñu tuddi ko terroriste wala ñu tuddi ko leneen. Loolu lépp ay xeet la yoo xam ne xeetu yàqoo la. Moo tax war nañoo foogante ci wet gu nekk, di fuglonte te bañ a xëccoo, rawatina di biijoo, rawatina ci diine. Dimbalante jaamu Yàlla la. Sunu borom wax na ci alquran na ngeen dimbalante ci aw yiw ak ragal Yàlla. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu lil ismi wal udwani. Te bu leen dimbalante ci bakkaar ak noonoo. Xadis waxaat na ni ku dindil ab jullit njàqareem fii ci àdduna, sunu borom dana ko dindil njàqareem ci àllaaxira. Mbokk yi, xam ngeen loolu mooy li gën a jafe. Léegi daanaka dimbalee amatut. Léegi intérêt moo fees dell ci réew mi, moo fees dell ci askan wi, moo fees dell ci xeet wi. Waaye na ngeen xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku dindil nit njàqareem ci àdduna, Yàlla dana ko dindil njàqareem fii ci àdduna, waaye dana ko dindil ba ëllëg yawmal xiyaam. Ku jox ku amul dara, sunu borom dana ko woomalal tey ak ëllëg. Loolu nag di lu jafe-jafe, mooy jël sa alal fekk ku amul dara nga jox ko ko. Nee na ku ko def Yàlla dana la woomal, mooy dana barkeelal alal jooja, waaye bu ëllëgee yawmal xiyaam bu dana la woomal, te foofa rek la am koom di jariñ. Sunu borom dana sax ci dimbali ab jaamam li fekk ab jaamam di dimbali moroomam. Wax yooyu yëpp nag ay addis la. Dundale gi nag moom dafa lëkkoog julli mi nga xam ni mooy kenul diine ji. Sunu borom wax na ci alxuraan ni na ngeen taxawal julli tey dundale ci li leen Yàlla jox. Sunu borom laajte na waa sawara lu leen dugal foofa, ñu ne ko daawuñ julli te daawuñ jox miskin yi dara. Daawuñu julli waaye boole nañ ca daawuñu jox miskin yi dara. Sunu borom waxaat ni lu ngeen dundale yéen a ko moom, ndax su ngeen demee àllaaxira fekk ko fa. Kon nit ki lu mu dundale rek moo ko moom, buy naan sorox ci bàmmee rek ëllëg yawmal qiyaam da ko fay fekk. Addis wax ni ñiy dimbalee fii ci àdduna bu saa taxawee ñooy dimbalee. Kon mbokk yi, képp koo xam ne bëgg naa doon serviteur bu mag, bëgg naa doon kuy dimbalee bu ëllëg yawmal qiyaam, na fexe ba fii ci àdduna la ko suñu borom jox akus néew mu fexe ba di ci dimbalee. Xam ngeen ni Seydina Moussa xisa bu gudd la, waaye dimbali aw nit bokk na ci li ko tax am daraja ñu yónni ko, ndax fa mu demoon ca Misra gis ñaari nit ñuy xeex, mu dimbali ka néew doole. Mu demaat Madiyaana, beneen dëkk la, fekk fa ay jigéen yu toog ci wetu ab teen war a nandal seenu jur. Mu laaj leen, ñu ni ko sunu bàyyi day mag, noonu itam nu di aw jigéen, bala ñoo wëgg rek góor ñu wëgg ba noppi, ndax ñoom dañ ñuy tere teen bi. Moussa daal di dem ca teen ba dàq góor ña, ndax Yàlla joxoon na ko kàttan. Loolu xisa bu gudd la, waaye dem na ba jigéen ñooñu mu doon dimbali mu am ca soxna. Yonente bu ñuy wax Suhaybu mooy seen baay. Ba Moussa fa booba bay ñibbi ànd ak njabootam, mu guddi di lëndëm sedd lool, ñu réer jëmatu, xamatuñ yoon wa. Ñuy dox ba yàgg, Moussa seen luy leer, mu ni njaboot gi toog leen ma dem wuti fee, wuti ca sawara, nga xam ne sawara woowa dinaa ci am luñ ñiitoo, wala ma am fa aw xal wu ngeen jaaroo, wala sax ñu yor sawara woo xam ne xëy na sawara woowa moo nuy gindi di nu wan yoon wa. Ba mu àggee fa la doon leer, mu dégg ca la dégg kàddu googee nga xam ne moo ko doon woo naan, nga dégg man maay Yàlla, maay borom mbindeef yi. Nga xam loolu waxtaan wu gudd la, waaye foofa la ko sunu borom def ab yonent ni ko demal ca Firawna dafa bew, Booba Firawna ma nga naan maay seen boroom ba gën a kawe, jaamu leen ma. Gis sa ba nam guddee, dégg nga ko, Moussa dem na ba suñu borom yónni ko ci dimbali aw nit. Kon da nga gis ne dimbalee lu am solo la. Su ko defee ñoo ngi laabirante di dëggalu pas-pas, ndax li ñuy wax lépp dëggalu pas-pas ci la mën a amee, waaye aku sellal ay jëf, ndax mboolem li ñuy wax ci laay yi ak ci xaddis yi, dëgg pas-pas ak yéene weesu ko. Boo ko amee lu mu wér wér wér, boo ko amee te sa pas-pas dëgërul, sa yéene sellul, sunu borom du ci déglu dara. Sunu borom ci dëggal la lay faye, ci dëggal lay faye seenu dëggal. Képp ku dëggal, sunu borom dana la fay. Jullit ñeet war nañoo xër ak dëggal ak sellal bakkanam, bakkanam bañ koo tarxiisloo ba tax muy naxas, muy nasax ci kanam fitna yi nga xamante ni yéefar yi taal nañ ko, muy ay sawara ci réew yi. Mooy li ma waxan léegi, ci réew yi jullit ñi lañ ko taal, mooy fexe ba féewale leen, fexe ba diaboliser leen, fexe ba nax leen. Te loolu ku ne gis na ko. Dañuy woote ay mondialisation, di woote yeneen yoo xam ne wóor na leen li ñu ci jublu rek mooy yàq pas-pasu jullit ñi, fexe ba féewale leen. Su ko defee bu ñu yëgee ni réew yi àndatuñu, ñu xool réew ma ci ëpp doole, ëpp ca pétrole, ñu xeex ak moom, nangu pétrole ba teg seen loxo, gën a am doole, ñun ñuy gën a nasax. Kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax. Jullit bu nekk war naa takkoo akuk dëgg, akuk sellal ci mbooleem ay yëngatoom, moo xam lu mu mën a doon, yëngatoom bu mu mën a doon rek, war nga caa dëggu, waaye war nga caa roof pas-pas. Waaye war naa am ak dal, war naa am it ak dal. Ab jullit dafay dal, moo xam ci ay yëngatoom ak ay dalam, ci ay subaam ak ay ngoonam, lépp rek mu teg ko ci ak dal. Teg ko ci ak dal mooy xam ngeen ni ëppal dafa bokk ci li nga xamante ne sunu borom subhanahu wa taala da koy tere. Waaye war nañu dimbalante, war nañu dimbalante, moo xam ci lépp lu mën a doon. Waaw, ndax loola mooy ngay tàmbali di xisaab sa bopp, di xool fa nga jëm bala nga fa àgg, di xalaat sa ëllëg ni ngay xalaate sa tey, xam ne bis bu romb romb na sa dund te dootu dellu si, te loo deful ci sa bis bii, ci sa dund gi, boo demee doog fa fekk. Kullu yawmin yamuuru wala yaudu, bis bu nekk jàll na te dootul dellu si, te bis booba dafa wàññi ko sa dund. Fi ne nii kenn ku nekk ci ñun war naa peese boppam, ni nga xam nit day am ab société am, war a def li ñuy wax évaluation, maanaam nit ki ñu natt ko ci moom lan la liggéey ci at mi, lan moo ca baax, lan moo ca manqué. Dundu géet nit ki noonu la ko war a peesee ci boppam, xam ne atam bi jàll jàll na, weeram bi jàll jàll na, semaine bi jàll jàll na, bisam bi jàll jàll na, kon saam bi jàll jàll na, waaye cersam bi jàll jàll na, dootul ñëw mukk ci ak dundam, te lu mu ca deful du ko ca fekk. Loola nag soo ko defee dana tax nga xam ni am na bis boo xam ne suñu borom nee na dañuy tay seeni gimiñ, seeni loxo ak seeni tànk la ñuy waxal. Loola nit ki bu ko xamee dana xam ni kon dafa war a góorgóorlu. Kon nañu doxal lislaam ci sunu lépp, ci sunu jikko, nan koy doxal ci sunuy cër, sunuy defin, sunuy waxin. Bu ko defee mbooloom jullit ñëpp bu ñu defee loolu, danañ taxaw nag ci kaw fondement boo xam ne fondement bu dëgër lay doon, ci kaw keno yoo xam ne keno yu dëgër lay doon. Jullit nag daa war a wóolu moroomam ci ab deram, ci alalam, ci njabootam, ci wut aw yiw ak di wut defar seen xol ba seen xol dal, kenn ku nekk mën a am xel mu dal ci digganteem ak moroomam, kenn ku nekk wóolu moroomam. Wóolu ko ci lan? Ci yii may bëgg a wax. Wóolu ko ci deretam, wóolu ko ci alalam, wóolu ko ci ak njabootam, waaye wóolu ko ci kóoluteg boppam. Mooy su ko wóolee mu bañ koo wor, mooy lépp loo xam ne wax na ko ak moom, mu xam ne loola digganteem ak moom la concerné. Lépp loo xam ne dénk na ko ci alal, mu wattu ko ba delloo ko. Xataa sax bu fi jóge woon tey te amul yenn seere sax, dana fekk ay donoom mu dem leen kii ko dénk na ma dara. Loolu nag kenn ku nekk am na ci responsabilité. Nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Maa ngi fas yéene nag indi ab dénkaan boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo nu ko dénkan. Daa waxan ne man Cheikh Ahmadou Bamba, sama yitte mooy jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, jàng téere borom mbindeef yi, topp sunnas ngën ji mbindeef, farlu ci luy jariñ mbindeef yi. Loola moo tax tëlumaa toppatoo ay bi mbindeef yi. Kon loola nag jàngale boobu nun ñëpp kenn ku nekk war na ci ak góorgóorlu, bàyyi ko xel ba pas-pas yooyu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa aman te daan nu ci wommat, nu fexe ba góorgóorlu ci. Nan fexe ba góorgóorlu ci pas-pas yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa doon jàngale. Kon lépp loo xam ne jub na ci sun borom la, lu ci dëngit nu jéggalu nu ko ngir jëmmi sun borom subhaanahu wa taala. Te saa su ne ma di ko wax, mooy xam-xam bu bare Taxul ñu toog fi, waaye Yàlla moo nu nattoonu war a toog seen kanam di laabirante ak yéen. Kon ku ci dégg lu jub na xam ne ci suñu borom la, ku ci dégg lu dëng na nu ko jàppe te xam ne doomu adama moo matut, te xam ne liñ ci jublu rek mooy ku ko seetaan nga am ci jaamu Yàlla loo xam ne ak xeet yi nga xam ne moom la jaamu Yàlla làmbool loo xam ne dana la doy sëkk ci ab yóbbal nga mën ko yóbbuloo, muy loo xam ne daf lay jariñ nii xasida ak Sëriñ Tuubaa gi nu tuddee tere bi di jariñ, ndax moom de mbég la, waaye kóolute la, waaye ajjana la. Émission yet buñ sañan mboolem émission buñ ci dem mbég lay doon, kóolute lay doon, ajjana lay doon. Yàlla nañ ko suñu borom defal bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñi nga ànd nag sëñ Mor Ñang ci caméra bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم سنة.